Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy déglu ci rajo Gindiku FM 105.0, wante di ñu topp seen chaîne YouTube bu Gindiku TV. Chaîne YouTube bi nag, internet yi nga xam ne ñoo ngi sàlloo di seetaan li nga xam ne mooy waxtaan yi fi jaar, rawatina seen émission Ganu Koor. Comme ni ñu leen ko junjee woon rek, tey ki ñu fas yéene dalal mooy soxna Mariama Kairé, di nag ki nga xamante ni moo jiite kuréel gii di ARLS. Tey jii ñu ñëw fekk si ko xañtuwaat bu baax a baax li nga xam ne mooy rek tawaay bi, macha Allah, ak fi jamono toll, rawatina weeru koor bu jot dañ koy dalal ngir rek saafontewaat ak mbokku auditeurs yi, mbokku internet yi. Adja Mariam, ñoo ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo ak mbokku auditeurs yi. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum soxna Fatou, maa ngi leen di fay. Maa ngi nuyu mbooleem auditeur ak auditrice rajo Gindiku FM 105.0 te di leen siyaar ñoom ñëpp itam ci weeru koor wi, te ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla kàttanal ñëpp, may nu wér ba ñu mën a woor weer ba mu jeex ci jàmm ak salaam. Jërëjëf Fatou.
Ñu gis ni li nga xamante ni mooy émission Ganu Koor, lu ci bëri dañuy dikkaat ci taarix ci ki nga xam ne moom lañ dalal, wante ñun dañuy wax rek ni li nga xamante ni mooy defaat sa taarix di topp sa jaar-jaar day xaw a yaatu tuuti ci genn wàllu waxtu. Wante ci tënk rek, boo dellu siwaatee ci li nga xam ne ay keno la ci wàllu développement, loo xam ne yow sukkandiku nga ci ngir liggéey, ñu tàmbalee ko ci li nga xam mooy xeex jàngoroy sida ba fi ñu toll tey, ci fexe ba jigéen mën a egg ci bërëb bi ñuy nasee ko nocc. Bu dee ci li nga xam ne mooy xeex bi ngeen xeex ci wàllu jàngoroy sida, tey fan ngeen ci toll?
Waaw, xam nga, comme ni nga ko waxee ni Fatou, àdduna moom ay étape étape la rek. Étape boo ñëw, boo jàllee rek beneen étape ñëwaat. Mën naa ni mooy loolu, comme ni nga ko waxee rek, ngeen njëkki woon ci lépp lu jëm ci doomu jàngoro sida, di sensibiliser askan wi, di waxtaan ak ñoom ngir que Yàlla mën ñu dimbali ñun ñëpp ba aar ñu ci feebar boobu. Ndax li tax ñu doon ko def itam, nit ki lu mu xamul rek mën na caa loru. Kon faaw ñu xamal nit ñi lan mooy jàngoro sida ak lan moo koy joxe, wan yoon lay jaar, yar màndarga la am ba nit ki kat xam fan lay teg tànkam pour mën a moytu feebar boobu. ARLS bi ñu koy créé boobu, loolu moo taxal ñu créé ko.
Mu nekk jàngat bu am solo, ngeen liggéey ci liggéey bu am solo. Ba tey dañ naan xeex jàngoroy sida boobu moo leen poussé tey ngir ngeen mën a taxawal loo xam dafay lawtan, muy rajo bi tey xam ni ci lañ nekk. Suñu borom def ba mu am tey ji chaîne YouTube. Loolu nga xam ne mooy rajo bi, njariñ bi mu amoon ci yéen ba tax ngeen taxawal ko.
Waaw, xam nga ñun dañuy liggéey ak groupement yu bare bare ci ñaari région, mooy région de Thiès ak région de Diourbel. Ñu xam ne ñun li ñuy liggéey itam daanaka li ci ëpp lépp mën nga ni communication la. Ca fa ñu toll woon nag, ba Yàlla xamante ne Yàlla mayeeguñu ko ni ñu ko bëggee yenn yi, dañ daan war suñuy ay sareet di dugg ay oto dem di nuy wax ak nit ñi, di leen sensibilisation. Waaye bi ñu demee demee dem ba ab diir nag, ñu xam ne ñun ak li nga xam ne mooy dénd bi ñu am, mooy région Thiès ak Diourbel, mënuñu ko doxee noonu rek. Li gën a baax ci noonu mooy te ñëpp soxla la ñuy def, kon nañu créer benn rajo Gindiku FM boo xam ne dina gindi askan wi comme ni di gindi askan wi moom mu tax a jóg. Nan fexe am benn rajo communautaire boo xam ne Gindiku FM lañ koy tuddee. Boo déggee turu Gindiku FM, loolu moo ko waral.
Ñu gis ni li nga xam ne mooy Gindiku FM boobu sax dafa dabe si ci loo xamante ni jëm na ci wàllu koom, ndax bi ngeen di gunge jigéen nit ñooñu ak jigéen ñi nga xam da ngeen a bëggoon ñu bàyyi exode rural ndax mën a ñoŋ, dañ ni leen faaw ñu am lu ñuy goor. Waaw, nit bala moo gore goor ci dara. Loolu am na ay pexe yoo ca laloon.
Waaw, loolu pexe yi ñu ci la doon mooy effectivement, parce que dañu gisoon ne ñun ñi nga xam ne dañoo nekkee ci wàllu dëkk yu ndaw yi ci région yi, ñaari xale yi ñu ci baree bari dañuy jóg di dem ci dëkk yu mag yi di mbindaanu ci. Te gis nañ ni 10 xale yu dem Dakar wala feneen ci dëkk yu mag yi mbindaanu yi, bu ñu ñibbisi ñaar wala ñett wala lu mu bon bon kenn dana ci indaale doom joo xam ne ba muy dem yóbbaale ko te waaye waroom kër. Ñu ne lii nag kon faaw ñu sàkk ci ay pexe ngir xale yi mën a toog ci biir dëkk bi ci seen weti waajur, ñu mën leen a yar yar bu baax, teg leen ci yoon bu baax ba xam ne catastrophe yi faral di am ci xale yi dootul am. Loolu moo taxoon ñu ne kon boog ñu créer benn mutuelle épargne et crédit ngir di jàppale yaay yi, ñuy jàppale seen doom ñu mën a toog fi seen wet. Waaye itam nag ñu ne kon tam li ñuy def comme nit ñi dañoo soxla askan wi yépp yeewu ci, kon naka la ñuy def ba loolu mën a saraa ci yeneen régions yi ci biir Sénégal. Ñu ne kon boog li ñuy def mooy nañu créer ay, nañu jëf ay kii, nañu créer relais yeeg ay femmes reporter région yi, région bu nekk ñu am fa ab lim boo xam ne ay femmes reporter nangami femme reporter nekk fa. Waaye ñu ne loolu lépp nag am na lu ko ëpp doole. Li ko ëpp doole mooy lan? Nañ sababu ndax ñu am rajo, benn rajo communautaire, rajo boo xam ne lu bon bon dend bi dana sori, xam ne li ñuy wax Ngir yee askan bi. Nit mën naa toog fii ba ca ginnaaw Kaolack wala nga dem ba ginnaaw Louga tey dégg rajo bi, ndax dañ leen di dégg. Su boobaa loolu mooy ëpp impact di jéem a dem di fekk nit ñi di leen yee. Kon loolu moo waral sababu ñu ne nañ fexe rajo boo xam ne dana man di information bi dana jàll, communication bi dana mën a dem daal ci fu bari. Waaye yemuñu ci loolu, ndax dañu ko boole ak jël lu mat 80 jigéen yoo xam ne dañ leen a formé, def leen ay femmes reporters, nga xam ne ñoom fu ñu rajo bi nekkul ñoom ñoo ko fay nekkal. Non seulement nit ñi daañu déglu rajo bi, waaye femme reporter itam dañuy def ay waxtaan ci biir groupement yi di wax ak nit ñi. Loolu itam bokk na ci li nga xam ne lu jàppale rajo bi la woon.
Bi ngeen demee ba xam ne tey dem ngeen ba fexe ba jigéen di am sañ-sañu jël kàddu ak i teggin ci biir mbooloo, rawatina kanami kilifa, loolu moo indi woon développement du leadership des femmes rurales. Ñu gis ni ci fa nga xam ne fa la ñuy nasee ka nocci tey, bu dee ci conseil rural ba la woon jamono jooju, jigéen ña amuñu fa woon ndomba tànk ya tax ñuy wax, rawatina bu dee président comité de santé wala leneen. Loolu aussi ngeen indi ci ay tàggat yu am solo. Lan ngeen seetlu woon ba tax ngeen def loolu?
Lan seetlu woon ba tax ñu def loolu, Fatou? Gis nañ ni ci comité de santé yi, ci biir commune yi, conseil yi nga xam ne ñoo ci nekk, ci biir organes yu baree baree bari, jigéen ñi daanaka duñ fa nekk, wala buñ fa nekkee itam daanaka mébal lañ fay doon rek, ndax xam-xam bi amuñu ko. Te gis nañ ne tax daawuñu ci bokk ci lim bu yaatu bi mooy ñi doon tànn itam dañuy xam ne amuñu capacité bi, ndax nit itam boo koy jël da nga koy jël ci compétence. Su fekkee yow bëgg nga li muy liggéey am impact, mu jox la ay résultats yu baax, da nga koy teg ci compétence, maanaam xam-xam mooy tax nit ki mën a am loolu. Ñu ne kon bokk nañ tàggat jigéen ñi, bu ñu leen tàggatee ba pare nag soog leen a jël nag, fexe leen a jox ay responsabilité nag, ñoo xam ne fu góor toog di liggéey, fu góor toog di wax rek, jigéen mën na fa toog di liggéey, jigéen mën na fa toog joxe xalaatam.
Ñu gis ni loolu lu am solo la. Seen defe naa ni conseil bi njëkk, élection yi njëkk sax laay wax, ginnaaw femme reporter yi liggéey yu am solo yi ñu def ci résultat yi tamit, jigéen ñooñu xam ne yéen a leen tàggatoon, may leen fit ba ñu dugg ci li nga xamante ni mooy instance yooyu, dugg ci liste électorale ngir mën a jote ji ci instance yi, amoon na résultat yu am solo yu takku yoo xam ne amoon ngeen ko ci.
Macha Allah, am nañ ci ay résultats yu am doole, parce que li ma la mën a xamal mooy am nañu ci ay conseil ci commune boo dem, am na ay conseil municipal yoo xam ne tubaarkàlla jigéen ñi doon nañ fa ab lim. Mais yemuñu foofu, am nañ ay conseil départemental, am nañ ay conseil départemental yoo xam ne ñu ngi bàyyi ko ci commune yi dem, te loolu xalaatuñu ko woon, amuñu ko woon daanaka mën nga ne.
Ay adjoint.
Ay adjointe maire, macha Allah, ay adjointe maire, adjoint secrétaire, lu ne tubaarkàlla daal. Cër yi daal xam nañu léegi jigéen ñi ci lañ bokk te dañ leen jox seen wàll, ndax ku leen ko joxoon ñu jëli ko. Kon boo bëggee rafetoo ak ñoom rek, teg leen a sóoraale, jox leen ko.
Te dafa mel ni nag li nga doon rek moom nga toogee ndey ji seex, ndax boo waxee jigéen toujours dangay wax ci ndaw. Def ngeen fi journée de plaidoyer pour li nga xam ne mooy ressources yi di am-am di koomu dëkk bi, gox-goxaan yi, ndaw ñi ak jigéen ñi di ci gis seen bopp. Ci buntu mairie bu Thiénaba lañ amale woon waxtaan woowu. Xalaat naa ne am na njeexital.
Am na njeexital bu wér. Li ngay xamee ne am na njeexital bu wér sa wér sax mooy boo xoolee ci conseil municipal yi, lim ci am, lim biñ ci am ci ay jigéen, yaakaar naa ne xaw na sore bu baax ak li fi nekkoon. Te xam nañ ne ñun tàggat boobu ñu doon tàggat moo ko gën a waral, parce que nit ki itam nag luñ la yéene yéene, luñ la bëgg bëgg a fal, nit kuy nit ba lañ lay fal day fekk ñu fal la ci kaw sa compétence. Loolu moo tax ba tàggat boobu ñu leen doon tàggat tey wax xam nga ci dara tant que directrice Gindiku FM, fépp tàggat bu ñuy def da ngay ñëw di enregistré, di dem di yóbbu ngir askan mi ci des mën a jariñu ci li nga xam ne loolu lañ fi doon def. Kon tàggat boobu am na solo trop. Tey boo xoolee tey fi mu ne am nañu ay nu ñu koy waxee sax, conseil départemental yoo xam ne xam nañ ne wax dëgg Yàlla li ñuy dugg, li ñu am ñu dugal leen ci liste bi mosuñu ko am. Te xam nañ ne tàggat yooyu nga xam ne ñu ngi ko doon tàggat jigéen ñi rek, loolu moo tax. Parce que itam ñun dañ ne jigéen ñi wax dëgg Yàlla xam nañ ne fan nekkan jóge nañ fi dem ci beneen étape. Beneen étape booy dugg nag da nga war a am xam-xam ca foofa, ndax kenn bëggul dem ci béréb kenn xeeb la. Te xam nañ ne loolu tàggat boobu su amul rek mën ngaa dem ci béréb te xam ne di nga fa toogal askan wi, waaye toogaay ba nga fa war a toog mën naa am doo ko fa toogee. Waaye Yàlla dogal na xel dal na, tàggat nañ leen ba xam nañ ne kenn ku ci nekk fa nga toog macha Allah fees nga sa place.
Ñu gis ne li nga xamante ni mooy seen xel ak seen xalaat yëpp dafa dem ci ñoŋal jigéen. Bu dee ñii ñoo ngi ci instance yi, am na ñu ne ci kër gi nekk ay jigéeni kaw, moo xam mbayum noor wala lu mu doon. Taxawoon ngeen tamit bind benn mémorandum jébbal ko sous-préfet bi fi nekkoon ngir jigéen ñi ak ndaw ñi joti ci suuf si.
Loolu moom yàgg nañ koo xeex, loolu moom dañ ko yàgg xeex, parce que góor ñi moom dañu yombanoot jigéen ñi ci jigéen yoonam newul ci suuf, góor ñi moom suuf si.
Bu sa bàyyi génnee àdduna, bu benn bàyyi ay tool li mañ doon, buñ limaale jigéen ñi dañ naan góor ñi la, góor ñi la. Waaye loolu itam am na liggéey bu am solo boo xam ne jigéen ñi def nañ ko ci, te xuloowuñu, xeexuñu, parce que itam loolu dafa bokk ci man sama philosophie. Man dama naan toujours nit ki lépp lu mu bëgg rek na ko wut ci jàmm ak salaam, na ko wut ci waxtaan ak weccante xel, parce que ñun ñëpp na bokk lu ñu bëgg. Li jigéen ñi bëgg loolu la góor ñi bëgg, parce que jigéen ñi développé rek lañ bëgg, te ku ne xam ne ne baykat baadool suuf mooy alalam. Kon loolu lépp nga xam ne nag bu ko ci amee ci biir kër gi rek day dellusiwaat gi, te kër gi muy dellusiwaat gi, njaboot gi fi nekk góor gi ak jigéen ñi ñoo ko seq. Kon kay ñun wax dëgg Yàlla liñ naan ki bëgg fu mu fanaan ak ku ko bëgg fu wettali buñ dajee coow du jib. Dëgg naa ne bu ñu bàyyee xel lool rek suñu nekkeen ak ñoom dana gën a rafet, te ndaw ñi daañu leen jox seen cër.
Xam naa ni ñi nga xam ne ñoo ngi topp di ay internet di seetaan Gindiku TV sur YouTube, mais di déglu aussi rajo Gindiku FM sur la 105.0 ca Thiénaba. Ñu leen di fàttali ni ki ñu dalal seen émission Ganu Koor mooy soxna Mariama Kairé, di koo xam ne nag kenn dootu ko laajte fi nga xam ne mooy ci arrondissement bu Thiénaba, région Thiès, département bi, même dama naan Sénégal. Mënuñu la dalal te waxuñu ci USAID Suqali Jigéen, di programme bu am doole boo xam ne ñëw na kàttanal jigéen ñi, moo xam ci wàllu nag ak la mu àndal lëmboo yëpp, nga dellu si ci sa bopp sax mooy gën.
Waaw Fatou, wax dëgg Yàlla ñu ngi sant bu baax a baax suñu ay partenaires. Su ma nee suñu ay partenaires nag, USAID ca la bokk, mooy jiitu, waaye gannaaw USAID waa WLF ñu ngi fi, waa World Vision ñoom itam ñu ngi fi, nekk ay partenaires yoo xam ne dañ ñuy jàppale. Wallaay même maire yi sax suñu ay partenaires lañ. Kon am nañu ay partenaires yoo xam ne ñoonu dar diñu jàppale ci la ñuy def. Loolu nag bi ci gën a am solo tey mooy bi nga xam ne dañu tàggat a tàggat jigéen ñi ba jigéen ñi tey macha Allah ci programme Suqali Jigéen wuyu na turam, ndax suqali jigéen nit ki moom ba suqali ko rek suqali ko nga, te jigéen ku ko suqali rek suqali nga askan wi. Te programme boobu Suqali Jigéen, wax dëgg Yàlla jigéen ñi gis nañ ci seen bopp. Te ku jëm ci jigéen ñi tey koo ci dajeel di nga xam ne kii am na changement ci comportement, waaye koo ci dem këram itam di nga xam ne kii kat am na changement ci biir këram, moo xam ci biir kër gi, moo xam ci néeg bi. Ndax jigéen moom ci njabootam, biir këram, néegam fa ko ay nawleem di fekk. Te jigéen joo ci gis tey macha Allah kenn ku nekk rusoo sa nawle fekk la fa nga nekk. Te loolu lépp ñu ngi ko jëlee ci liggéey bi nga xam ne tey ñu ngi koy liggéey, te partenaire dañ ci jàppale. Te comme ni nga ko waxee léegi mu jëm ci USAID ak ñeneen ak ñeneen ku mel ne WLF ak World Vision, partenaires yi nga xam ne ñu ngi ñuy jàppale. Wax dëgg Yàlla jigéen ñi loolu bokk na ci li nga xam ne suqali na leen, wax dëgg Yàlla. Tur wul na borom daal.
Tur wul na borom. Waaw. Ñu gis ni VLF boobu nga junju liggéey nga si liggéey bu am solo, ndax li nga def bariwut ñu koy def, woote table ronde des bailleurs, indi say partenaires ñi nga xam ne ñoom ñoo lay gunge ci wàllu koom. Bariwul association wala kuréel guy nungoo wone ñi koy dimbali. Loolu lan moo ko indi?
Jërëjëf. Xam nga loolu ci nit ci xol la ak xel, parce que nit ki dafa war a xam ne réew mu Sénégal gi ñun ñëpp noo ko bokk, ku ne danga ci am wàll. Te man Mariam dama jàpp ne jigéen ja nekk Ndakaaru ak ja nekk ci biir gannaaw Kaolack di wéy ak ja nekk ba Ndar benn la rek, jigéen jigéen la, ñoo bokk bëgg-bëgg, noo bokk lu ñuy soxla, ñoo bokk jubluwaay, te ñun ñëpp noo bokk fas jom takk suñu sër di liggéey. Kon jigéen ju nekk foo nekk rek war ngaa sóoraale sa morom, comme kenn ku nekk war nga bàyyi xel sa morom, war ngaa sóoraale sa morom. Nag suñu amee partenaire boo xam ne day jàppale jigéen ñi seen biir liggéey, te jigéen ñi am jom nungoo liggéey, su ma sañoon ñooñu ñëw fekk si ko ndax mu wàll leen. Lu dëgg ndax mu walangaan ba ci ñoom. Loolu lañ ci jublu woon, moo tax am suñu yeneen i naataango yoo xam ne xëy na mën nga wax bu fenn ni réseau bi waa Ndar yi ak Thiès, ñoom Faat bokkum ñoom ak ñoom Thérèse ñu nekk Ndar ak ñeen ak ñeen kuréel yu bari yoo xam ne tey bokk nañu daje ci World Vision di liggéey liggéey boo xam ne waa WLF kon di liggéey liggéey bu am solo. Te WLF itam nekk kuréel bi nga xam ne jigéen ñi ko jiite muy madame Kandji di Woré Ndiaye, te moom itam bëgg a suqali jigéen ñi trop, am ngóor ak jàppale jigéen ñi. Kon nu itam incha Allah te def lu rëy nag, parce que WLF moo fexe ba dajale ñeenti mbootaay ñi nga xam ne tey ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk la ñuy def, muy suñu partenaire di jàppale. Xam nga loolu rek beneen affaire la. Te rencontre boobu ñëwoon nga ci fii lañ ko defoon Kayre, yeneen mbootaay bi ñëw fekk suñu, muy liggéey bu am doole. Ñun ñëpp noo bokk lu ñu bëgg, noo bokk fu ñu jëm, bokk partenaire, kon day gën a baax rek.
Te dafa mel ni loolu moo law bañ dem ci journée de la femme, ñu célébré ko Podor, ñëpp dem fekki waa Podor.
Jeex na, ñëpp dem. Loolu xam nga benn affaire la. Ñu jógee ba fii ci kay may waxee ak yow ci Kayre, ñi nga xam ne ñu ngi jógee ba Thiès, ñi jógee ba Mboro, ñi jógee Daaru Xudoos, ñëpp ñu ànd dem Ndar fekki waa Ndar. Loolu dafa am importance, dafa am solo, day gën a yaatal xame bi te day gën a jokkale itam rek jigéen ñi. Ndax bi ñuy defee table ronde de bailleurs bi ñu defoon fii ci Kayre, ñoom dañoo ñëwoon.
Ñu Ñu gis ni li nga xamante ni mooy liggéeyu développement moom, comme ni nga ko waxee rek, xol bu laabir dafay am lu mu cay indi mu dig lawtan. Gis nañ ni ginnaaw Podor googu, nemmeeku nañ tamit délégation ARLS bu am solo mu demoon Kédougou. Kédougou sori na Thiénaba. Ci ban partenariat la jóge?
Dëgg la, boobu moom di lu am am solo, parce que ARLS dafa bari ay ñoo xam ne Yàlla da koo booleeg ñoom, ñuy liggéey ak ñoom, di weccante ak ñoom ay xalaat. Parce que dafa am benn kuréel boo xam ne comme nun la mel, kuréel la comme ñun, ñu di ko wax waa SAID Gold. SAID Gold ñoom itam ñun sax ak ñoom ñoo bokk partenaire muy SAID. Mais SAID Gold dafa am ay partenaire am, ay maanaam siibalam dafa nekk fële ca Kédougou, am fa ay jigéen ñoo xam ne tubaar fakkaal la. Te itam xam nañ ne ñun ñëpp nag faaw ñu jàppalante, ndax gis-gis yi yemul, xam-xam yi yemul, réalisation itam yemul, bokkul, mais faaw ñuy jàppalante ci suñ biir. Kon ñun lu jëm ci wàllu organisationnel, surtout jigéen ñi, parce que xam nañ ne nag yenn am na gox yoo xam ne jigéen ñi wax dëgg Yàlla bu ñu leen jàppalee day gën a baax rek, bu leen jegee ñu jàppale day gën a baax. Loolu moo tax moo SAID Gold sàkk woon ñun tant que ARLS ñu dem foofu daje ak jigéen ñi, waxtaan ak ñoom, weccente ak ñoom. Bu ñu fa jógee ñu mën a jëlee ci ñoom, waaye ñoom it ñun itam ñu bàyyi fa loo xam ne daañu ci mën a continuer gën a doxal seen liggéey ba mu rafet. Te ñoom itam defal nañ fi benn ndaje boo xam ne Thiénaba gi lañ ko defal, nga xam ne journaliste yi nekk ci rajo yi, muy seen rajo yi nekk foofu ak yi nekk fi yëpp, dañoo bokk daje fi Thiénaba di weccente. Xam nga yooyu itam ba tey rek lu am solo la.
Ci weccente boobu ba tey rek, ndax gis nañ ni ñi ëpp doole sax ngeen gën a wecceek ñoom ñooy waa Sant Yàlla, di kuréel gu mag bu nekk fële ca Casamance. Defe naa ni foofu lu mu gàtt gàtt def ngeen fa 16 rajo yoo xam ni fekki ngeen ñi nga xam ne ñooy partenaires yi, mais kuréelu jigéen yooyu.
Waaw.
Loolu am na njeexital bu des ci yéen ba tey?
Waaw, am na njeexital bu des ci ñun, parce que ñoom sukkandiku nañ ci loolu ba ki nga xam ne mooy Aminata Mané di présidente bi jóge na foofu ak délégation bu am doole ñëw fii ARLS fekk si ñu, ñu ànd ak ñoom dem Kër Mbir Ndaw ak yeneen i gox, ñu xool réalisation yi nga xam ne jigéen ñaa ngi koy def ngir que ñoom itam am ci yoo xam ne daañu ci mën a sukkandiku ba jël ci réalisation yooyu. Moom nekk na visite d'échange boo xam ne bu am doole la, boo xam ne ñoom Aminata Mané, jigéen Sant Yàlla yi nekk Ziguinchor, jóge nañ fa ñëw fi, ñun tam jóge nañ fi dem foofu.
Dem fa. Xame yooyu nga xam ne tey dox na sa diggante ak waa Daara, waa Namarel, defe naa ni lu mu gàtt gàtt xaw ngeen a wër tuuti Sénégal yóbbu fa seeni xam-xam. Ndax xame boobu, ndax nit ki moom lu nekk nga mën a am ci nit ki nungu ko ba mu des xam bi mu la xam, ndax mi ngi dox ba tey?
Mi ngi dox, mi ngi dox bu baax. Xam nga dama la wax sànq rek ne la man li ma gëm ci doomu adama mooy xol. Nit ki dafa waaye am na li nga wax nii léegi, am na ñu koy wax ne yéen am seen partenaire ba pare di woote di ngeen ko ne, mais leen waaw, ku nekk sa wërsëg, ku nekk sa ñun dañoo war a jàppalante. Te ndax ñun li war a jëm ci ñun bu ñu waxtaanee ak jàppale ko ngir kooku ñëw bokk, du tax ñun li ñu war a am kooku am ko. Du dëgg? Kon la mu war a am rek la ko Yàlla jox, mais ñun tam li ñu war a Yàlla war a jox dañ ko jox. Te itam nit ki nag dañoo war di jàppalante, jàppalante dañ koy fekk te dañ koy bàyyi. Te loolu mooy li am solo. Te développement amul soxor, amul iñaan, amul nëbboot. Man de partenaire bu ma am bu ne, bépp organisation boo xam ne xam naa te soxna boo ñëwee fu ma jaar ba bay am ak amlante ak ñoom, dinaa teg ci yoon woowu ngir nga amlante ak ñoom, ndax yàqu ci lu ñu war a am dara.
Ci jàppalante googu sax point bu am solo, ndax ba 2019 ba déjà 2022 ci la Covid bi laltaayu woon fii ci Sénégal. Defe naa ni bu jeexut it li ci des bareetul. Xaaru leen maire yi, da ngeen a yëkkati seen ay jàppale koom mu tuut mu bëri ngeen yóbbul ko municipalité yi. Loolu mooy wane ni jàppal ma jàpp. Dañuy faral di wax ni loxoy Bawol day woosa weesaloo, mais man sama maam daan na wax naan loxoy gor ñooy weesaloo. Loolu aussi dafa baax ngeen koy fësal, ndax dina tax kuréel yi bañ rek taxaw di laaj collectivité locale yi, te xam ni ñoom aussi dañoo war a joxe.
Jërëjëf Fatou, loolu itam effectivement lu am la. Te loolu nag wax dëgg Yàlla, daañu ci sant trop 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 ñi nga xam ne ñooy Karim Gueye, waa Xiifa yi, directeur tudd Karim Gueye, waa Xiifa jàppale nañ ñu trop trop ci loolu. Waa Weele fi itam jàppale nañu trop trop ci loolu, parce que jox nañ ñu loo xam ne tey jox nañ ci suñu membre, parce que indi nañ ñu doon jox jiw, ñu di ko jox ay suñu ay membre, ñu jox na ay dugub ak ay ñebbe, ñu di ko jox ñi nga xam ne te ñooy suñu membre yi nga xam ne jigéen ñi sonn nañ trop. Parce que ku ne gis na ne fii ñu génne lu metti la woon, ndax jigéen ñi mënatul woon a jaay yenn jaay yi, mënatuñoo dem di dikk, kenn ku nekk ragal nga. Te itam wax dëgg Yàlla ñoom ñaar ñooñu mën a tudd, mooy Weelef, mooy
Xayfa.
Xayfa, wax dëgg Yàlla seen dimbal macha allah fekk nañu ci baax a baax, jàppale nañu ci matériel, ay jumtukaay ak ci lépp li nga xam ne jëm na ci wàllu ñebbe ak dugub ngir jàppale ko askan wi. Dama yaakaar ne baadoolo nag baykat su demee ba mbir mu tar ba mel noonu dund jafe, ki lay jox ñebbe Jox la dugub, ah, ma ngi lay jàppale.
Ma ngi lay jàppale.
Booba ñi sant Jaxate daañu ma togg ay cere ñebe yu neex.
Dëgg la. Am na wax boo xamante ni ab laaj la bu ma ak gis-gis boo leen ci am, parce que kenn ku nekk ak ni ngay gisee. Wax naa ko monsieur le maire Talla Diagne, te xam naa ni en tant que présidente kuréel gu toll ni ARLS, arrondissement Thiénaba ak commune Khombole lëkkaloo ci partenariat, day am njeexital ci njaboot gi.
Loolu moom lu am solo la, te lu mën a nekk la, te lu war a nekk la itam. Ñun nag ñoo ngi ci doon dox suñu wàll sax, parce que bu ñu xoolee tey mboolem maire yi nga xam ne ñu ngi liggéey ak ñoom ci commune yi, moo xam fii ba Ndondol wala fii ba Tassette ba Noto, ñoo ñëpp seen maire yi ak sous-préfet yi nga xam ne nekk ci arrondissement yi, dañuy toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, discuter ak ñoom, xaw a lëkkaloo ak ñoom ngir ñoom itam ñu mën a jàppale suñu ay membres yi nga xam ne ñoo fa nekk. Parce que nit ki tam bu fekkee da ngay lëkkaloo ak moom di ko jàppale ci fi ngay liggéey, li nga xam ne moo jëm ci wàllu administration bi, kilifa yañ nekkal, war nga mën a dem gën a rafetal loolu, gën koo dooleel, gën koo dëgëral. Loolu tax na ba effectivement li nga wax lu am solo te ñu ngi koy def.
Xam naa ay kàddu yu mujj rek jëmale ko nag ci loo xam ne faaw man nag tey sët bi laa de, sët bi. Sama maam bi mu gënee nekk tout tànk, ndax daan na def ay wooru gàlle, dem di jàpp-jàpp bi xaw a jàll, xaw a naanaale. Yooyu xam naa ñàkkul ganu koor nag faaw nga bàyyee ñu lu ñu reetaan.
Ma ne ñun moom ay taalibe Seex lañ, duñu koor wooru gàlle.
Dégg li.
Duñu woor wooru gàlle de.
Maam booy.
Duñu woor wooru gàlle de. Woor directement rek. Xale yu ndaw yi sax boo génnee. Te nag dëkk bi nga nekk raw ci, ndax xam naa ne Kayre moom xale yi bu toll nii tey boo gisee Yàlla xam na ko ne mënoo fexe ba kenn naan la ci ndox. Da nga ci gis koo xam ne danaan làcc.
Khombole nga nekkoon.
Danaan làcc làccaat.
Khombole, est-ce que daaw nañ la surveiller? Khombole nga nekkoon nag.
Man moom mas na maa woor wooru gàlle.
Ma xam loolu.
Man mas maa woor demee?
ci tuuti rek. Nu mu
Booba damaa sonn. Booba damaa sonn. Te ba dem mag laa xaw na maa dëgg ndax boobu maa ngi Kayre gi, ñëw naa Kayre. Waaye dem Khombole. Liggéey, liggéey, liggéey Khombole ba noppi. Boobu xam nga xalaatuñu di taxaw ci tëli bi duggoo tey dem Kayre, dem Khombole. Da ngay dox dem, dox dellusiwaat muy 4 kilomètre, nga dox dem, dox dellusiwaat 4 kilomètres. War a togg ab añ, war a togg ab reer. Ah, te woor.
Nga def na.
Ah, nga dem bokk ca waañ wa rek. Man moom duma lekk, xanaa naan. Man su may sàcc ba doon def naan laay def. Waaye duma def. Man mara may sonal ci koor, waaye xiif duma sonal.
Yaa booy, mbégte la woon, ñaan nañ koy teewe ay déwén yu bëri.
Amiin.
Émission Ganu Koor ak mu jot ñu ñëw fi di ko dagaan si ci yow.
Amiin.
Ay kàddu nga jëmale ko ci mbokku auditeurs yi lay déglu ci Gindiko FM ak internet yi lay topp ci chaîne YouTube bu Gindiku TV.
Kon daal ñëpp ñi nga xam ne siibal la, boo xam ne ñu ngi jokkaloo ak Gindiku FM, di déglu Gindiku FM, di jokkalante ak ñoom ay xabaar, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, te leen sant, di leen gërëm nag, di rafetlu trop itam liggéey bi. Wax dëgg Yàlla xam nañ ne rëccu wuñu la ñu doon tege rajo bi ak loxo yi ñu ko teg, ndax xam nañ ne wax dëgg Yàlla, macha Allah, liggéey bi sawar ngeen ci, yéen a ngi koy jox àqam, te ku ne xam ne rajo communautaire doole bi mu am. Kon wax dëgg Yàlla, bëgg-bëgg bi nga xam ne moo leen ci bàyyi ak ngëmeel bi nga xam ne moo leen ci bàyyi, Yàlla rek lañ koy bàyyee. Yàlla gis na ko, Yàlla na Yàlla gën ñu cee defal ndam ci barke Seydina Muhammad. Te nu teewaat ko déwén ak déwénaati jëkk. Te nag di nuyu kilifa yépp nag, di siyaar itam kilifa yépp nag. Bëgguma lim tur ndax ku lim da ngay juum, mais kilifa aada yi, kilifa diine yi, administration bi, bàyyiwuma kenn. Maire yépp maa ngi leen di nuyu.
Macha Allah.
Macha Allah.
Kontaan nañ.
Jërëjëf.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, muy Adja Mariama Kairé, di présidente association rurale de lutte contre le sida pour le développement économique et social bu communauté bi. Kon defe naa ni buñ ko dalalee ci wàllu émission Ganu Koor, dégg nga niñ ko tënkee rek ci wàllu développement li mu fi indi ci xeex ci wàllu sida ak li nga xam moo jëm ci wàllu leadership des femmes rurales, mais aussi fexe ba jigéen ñi accéder aux instances de prise de décision locale. Mais léegi sax defe naa ni ñoo ngi am ay adjointe maire, léegi ñoo ngi nekk conseil départemental. Macha Allah, Yàlla na dem ba ñu am maire bu jigéen, loolu suñu borom mën na ko. Mais di ko jaajëfalaat bu baax a baax, li nekkoon lépp rek mënul xaj ci li nga xam ne moom la ñu may ci waxtu. Mais at mu jot dañoo baaxoo di ko dalal en tant que association rurale de lutte contre le sida, di association mère bu rajo Gindiku. Moo taxoon ñu koy dalal seen émission Ganu Koor. Di jaajëfal mbokku internet yi nga xamante ni ñoo ngi nekk ci Gindiku TV di ñu topp ci chaîne YouTube bi. Mais di jaajëfal ki nga xamante ni mooy kilifa diine gi nekk fii nga xamante ni mooy ci Thiénaba, ndax bu ñu nekkee Kairé Àll ci commune Thiénaba la bokk, muy Serigne Assane Seck. Ñu koy jox wàccuwaayam, mu jooxalal ñu wàccuwaay bi, ziar bi yépp waa kër Maam Ahmadou Ndack Seck. Wante comme ni ma ko waxee woon démb rek, fii bu ma fi toogee faaw ñu rendre hommage góor gu tedd googu di xam ni mooy El Hadji Talla Cissé, nekkoon suñu xarit, suñu référence. Ñu koy ñaanal Yàlla sunaayam bi di noflaayam saa su ne, Yàlla ba buur bi moom mi nga xamante ni moo am aljana, daal na ko sédde muy cëram.
Di jaajëfalaat bu baax a baax mbokku auditeurs yi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel ci la 105.0 Gindiko FM. Di ko jaajëfal moom Ismaïla Diédhiou mi nekk ci caméra bi, soxna Fatou Dieng Fall féete woon wàllu laaj wi. Cant ak ngërëm ñeel na leen, di leen jox dig daje beneen émission Ganu Koor sur la 105.0 ak Gindiku TV.